Moom Barthélémy Dias ci tënk et que président Macky Sall, ñoom ñëpp seen biir xamante nañ. Mais ci ginnaaw loolu mu nekk tam ay kàddu yi nga xamante ni féministes yi jamono jile dañ ko daal di déplorer, parce que nee nañ Barthélémy Dias foofu dafa fragiliser la femme.
Non, xam nga li am solo du Barthélemy fragiliser wu jigéen, c'est pas ça le débat. Le débat mooy Barthélémy Dias waroon naa dund ba dee du nekk maire Ndakaaru. C'est-à-dire que élection Barthélémy Dias maire Ndakaaru, li ñu ci war a jàngat mooy ak ñàkk kersa, ay saaga, nit mën na ca takk ndomba tànk. Loolu li muy tekk mooy Sénégal a ngi dellu gannaaw te yëgu.
Mais jigéen li ñaawlu nag.
Saaga Non, dégg lu wax, Sénégal moo gën a gannaaw, moo ëpp jigéen, parce que jigéen ñi dañoo bokk ci biir Sénégalais yi.
Waaw.
C'est-à-dire Sénégal gu dellu gannaaw mooy tax Barthélémy Dias nekk maire Ndakaaru, ci ñàkk kersa ak ci xamadi.
Mais am na compétence yi wax nag bu nekk maire Dakar.
Dama ne ci ñàkk kersa ak xamadi la ko amee.
Am na tamit expérience politique bi wax.
C'est-à-dire que foofu la danger bi nekk ci réew mi jëm. Léegi ñàkk kersa ak xamadi dafa nekk programme politique. Et d'ailleurs boo xoolee même Ousmane Sonko, coow li ñu koy tudd, la ko war lépp mooy sos, fen ak yéete fitna kese moo ko may lu mu am. Du leneen, du ay xalaat yu kii ay boo demee waa Aar Sénégal, ñoom Thierno Alassane Sall, en terme de réflexion Sonko jegewu leen sax. Mais nag ginnaaw ñàkk na kersa di waxi toj penc, yéen itam ngeen di ko ngeen sawar ci lool ci feeñal kuy waxu toj penc, eh bien mu am ci ndam.
Non, réew mu démocratie la, te lu waay neex, yow yaa ngi toog suñu plateforme te lu neex wax.
Ah, man waxaguma fi toj penc, man du ma wax toj penc, man lu baax rek lay wax.
Donc Sonko également tamit moom tamit lu ko neex wax.
Dégg nga wax sax, man damay wax bu may tàmbali samay wax, dama naan li may ña li may wax yàlla na nekk dëgg te am njariñ.
Waaw, non, foofu dama bëgg rek ñu wax ñu d'accord ci point ba kañ loolu normal la. Voilà. Waaw.
Man sama programme yëpp mooy lu may wax rek mu nekk dëgg te am njariñ. Ba ma toogee feeg léegi waxagum fi lu dul dëgg.
Waaw, d'accord. Waaw, mais quel que soit alpha, réew mi démocratie la, donc Sonko day wax lu ko saf, yow it nga wax lu ko saf, keneen kenn tamit di wax lu ko saf. Mais Aminata Tall bi nga xamante ni peut-être yow jot nga ko côtoyer, xam nga un tout petit peu la personne. Moom déjà man question bi lay njëkk laaj, moom ban problème la am ak Mimi Touré, ñoom ñaar?
Yow nag xam nga yow nag sa mbir doy na waar de, yow dañ set sa affaire de.
Non, man kaala.
Yow kaa nga, yow cas positif nga wala négatif, mais kaa nga quoi.
Waaw.
Waaw, parce que ami c'est vrai, xam naa ko bu yàgg.
Voilà.
Du ma xam ndax lu mu jotee ak Mimi Touré, ci li mu wax rek laay wax, parce que damaa dégg mu ne Sénégal mosuñu fee jëlul liste xaaj ko. Loolu waxul dëgg, ndax 2014 ca Fandène waxoon naa ko sànq, Cour suprême invalidé woon na liste titulaire u PDS, bàyyi fa liste suppléant. Liste suppléant boobee PDS amoon na ci 7 conseillers. Kon moom bu meree Macky Sall ba di ko xeex itam nag, nay wax loo xam ne dëgg la, ndax bu waxee lu dul dëgg da koy gën a wàcce. Loolu rek laa koy conseillé. Sama sœur la, xam naa ko bu baax nag.
Xam nga soo gisee ma laaj la moo ko Aminata Touré la mooy seen problème. Parce que depuis longtemps gis nañu même moom boo ko président Macky Sall wàcceewee ci njiitalu président conseil économique social et environnemental, dafa jël kay di Aminata Touré teg ko fa. Donc ñu gis ni tamit à chaque fois bu président Macky Sall yéegalee kay teg ko ci suuf rek, problème day am.
Waaye xam nga xam nga loolu damaa jàpp ne management Macky Sall moo baaxul ci nit ñi.
Donc ñeneen di laajte nag ndax ñoom ñaar dafa am problème.
Gis nga président de la République bu lay jox dara, yow mi mu koy jox da ngaa war a xam ne rek moo la ko jox ci sagom. Buy nangu ci yow dara, da ngaa war a xam ne moo ko nangu ci sagom. Mais su fekkente ne dalaa jox dara, nga am sentiment ne pression moo tax nga am ko ci moom, wala suy nangu dara ci yow nga jàpp ne pression moo tax mu nangu ko, boo defu ndànk da nga koy xeeb ak noonu mën naa dugg ci seen diggante. Xam nga Macky Sall li mu defal Macky Sall kenn mësu ko defal, moo ko jëkk a jox institution.
Waaw.
Waaye jàpp naa ne nangu yin wa rafetul ba mën naa yàq def ga.
Kon daal Kon daal wax ji bi yëpp ci tënk dafa frustré wu rek.
Est-ce que dégg nga wax bi? Déedéet, du ma caractériser. Yow yaay yow bu la neexee nga caractériser.
Mais moom lu mu bëgg ci loolu, moom lu mu bëgg ci loolu en faisant cela, lan la ciy sentu moom Aminata Tall?
Man damaa décrire rek, yow nag bu la neexee nga wax ci sa jàng. Ci lan ci? Ah, xëy na pour wane Macky Sall ne ko maa ngi dem, téye ma wala ma dem wala maa ngi dem. Mais pour man en tout cas bu ma sañoon ni mu ko doxalee, ni mu waxee nii du waxee. C'est-à-dire buy wax, buy critiquer Macky Sall na ko critiquer, mais na wax dëgg. Maanaam li mu wax ne mës am waxul mus amul. Te bu damaa jàpp ne la mu waroon a wax mooy ne Yewwi Askan Wi seen liste bi daa baaxul, waruñoo bokk.
D'accord.
Su ne woon Benno Bokk Yaakaar seen liste baaxul, mënuñoo bokk, dinaa ko. Waaye manifestement mel na ne xëy na mer la waxee. Ma dégg nu mu tuddati Mankeur aussi feelu ko.
Waaw.
Mankeur li mu waxul nit ñi mooy xaritu intime Macky Aminata Tall la.
Manque sax ginnaaw loolee moom nee na depuis boobu tey ñu ngi proféré ay menaces contre
Waaye benn nit de saaga na ko moom. Du mbooloo mu bari de, benn nit de wax na ko, wax naa ak moom.
Kon ni mu ko waxee nii yëpp du mbooloo mu bëri.
Ah, yaakaaruma ko de, benn yow mbooloo mu bari mu xam te numéro téléphone Mankeur de di ko yooyu wax caaxaan la rek quoi. Et puis il faut qu'ils gardent leur dignité quoi.
Wax ju yenoon maanaam.
Kon daal ñoom ñaar doomu ndey lañ peut-être.
Oui, c'est des amis, c'est des amis. Xëy na loolu xamu ko woon. Sénégal yi xamuñu ko. Mais li ñu wax, parce que moom nee na day encourager Aminata Tall ci lucidité bi, alors que Aminata Tall li wax amul. 2014, conseil cour suprême xaajale na ñaari liste, invalidé titulaire, bàyyi fa suppléant. Li am nii ren amoon na 2014. Xëy na boobu Aminata Tall da koo yëgul wala mu fàtte ko, parce que boobu mooy président conseil économique, social, environnemental, moom Mankeur Ndiaye mu nekk ministre des affaires étrangères.
D'accord, alors Honorable, question bi ma lay mujjee nag posé nag moo ñeel ci casserole
Il faut qu'il arrête quoi. Déet, bu wax loolu, mën nañ fee dajawaat beneen wees dee.
Waaw, d'accord. Kon ci bésub tey bi, waaw, kon ci bésub tey bi ma lay mujjee laaj.
Waaw, mu ngi mujjee laaj tey.
Moo ñeel casserole yi. Barki démb mercredi, noo dundee concert de casserole yi Sénégal? Ambiance bi neex na, nit ñi génn nañ manifester, def nañ autre forme de manifestation.
Damay delluwaat rek Damay delluwaat ci Ali Kalaja rek.
ginnaaw bañ leen bañalee seen Voilà.
Yewwi Askan Wi, ñoom ñoo yàq seen liste, bëgg Sénégalais yi xeexal leen ba tax ñetti nit faatu ci. Gis nga, ñetti nit yu faatu moo gën a garaaw ay casserole, bien que ay casserole garaaw na. Kon encore une fois, Yewwi Askan Wi nañu respecté Sénégalais yi. Mënuloo def saw tooxi doon na yàq sa liste ba noppi di tànqal nit ñi ak bëgg Sénégalais yi xeexal la. Ci biir loolu nag may wax wajur yi ne bu ñu nangu Ousmane Sonko rey seen doom ngir jariñoo leen ci politique, parce que keroog ba mu ba doom ji jàngiwut, da leen ci Mercedes la ko dugal, jabaram yóbbu ko mu jàngi, te boobu mi ngi leen di waaj a utiliser pour ñu xeexal ko. Waajur yi lay wax loolu, gone yi bu ñu nangu mukk deel Ousmane Sonko, parce que moom ma ngay topp tooy doomam. Gis nga, fondamentalement daa am ci lu xew ci réew mi loo xam ne man damay insister pour Sénégalais bàyyi ci xel. Gis nga, politiciens yi, kenn ku ne làq na doomam yóbbu ko ci école yu gën a baax mu di fa jànge, ba bu ñoom bu ñu demee ba nekkatu, bu ñu defu nag seen doom ñoo ñëw yilif doomi ñi ñu yilifoon. Loolu kenn waru ko nangu. Kon encore une fois, Yewwi respecté wul Sénégalais yi.
Mais casserole yi moom safoon na.
Non, xam nga man toujours damay dem.
Yow casserole Yow casserole, yow sa keroog sa koñ noo ko dundee?
Non, y a pas de problème. Xam nga amoo problème yooyu. Ñun casserole 1900, ñun casserole def nañ ko ñaari yoon. Ablaye Wade tëj nañ ko fi, ñu casserole, ñu tëjaat ko, ñu casserole. Waaye xam nga, Ablaye Wade muñ tëj ngay casserole, bokkut ak nga def saw tooxi doona ba noppi di tànqal nit ñi.
Mais dafa mel ni casserole bi saf na de.
Déggoo li ma wax, déggoo li ma, xam nga, non, problème bi du sax.
Bii moom bii moom est-ce que bii moom
xam nga toujours xam nga toujours xam nga boo gisee sama boo gisee li ngeen bëgg du ma ko nag. Xam man damay dem ci ali kalaj.
Waaw, mais dama bëgg wax.
Xaaral ma dama ne
est-ce que bii gënul sax yéen seen temps ba ngeen defoon?
Non, ñun Ablaye Wade dañ ko bu doon benn casserole sax baax na. Ablaye Wade dañ ko tëj ci lu dul yoon. Ñu di casserole, ñu tëjaat ko, ñuy casserole. Ñoom dañoo def seen tooxi doona ba pare, du déjà ñetti nit faatu nañ ci tooxi doona boobu ñu def ba pare, ñu teg ci di tànqali nit. Kon encore une fois, et là moi j'insiste, président nee nañ dañoo bëgg a marche le 29.
Le 29, waaw.
Moi je demande au président de la République d'interdire toute manifestation de Yewwi Askan Wi sur l'ensemble du territoire national. Xaar magal rek, gis nga, non, xaar wax la, gis nga, ñoom nee nañ dañoo bëgg a guerre civile, nañ ci dem, nañ ci dem. Gis nga, ku la ne kaay nu dee, wuyu ko, parce que bakkan Yàlla rek ko yor. Mais sëñ bi, yenn lii dafa ëpp nag. Yow yaa tooñ sa bopp, yaa def loo warta def, nen ba pare ne damay taal dëkk bi. Dama la wax sànq ne lu mu bu leen jaralee benn pour ne dañuy, maanaam dañuy bokk ci élection yi, seen liste boobu na jaral junni état bi. Te nag état néewut a xeexal. Président Macky Sall dañ ko fal, jox ko armée, jox ko gendarmerie, jox ko police ak xaalis, na aar sénégalais yi. Bi ci des nag, yéen journalistes yi, bëggoon naa bu gën a wér ngeen seen rôle ngeen gën ko jouer jëmale ko ci waa Yewwi.
Ñun Sénégal tamit ñu ngi koy jouer.
Xaar ma xaar ma rek, maanaam bu ñu nekkee ci lu dul dëgg, ngeen ne leen li ngeen nekk du dëgg. Société civile bu Sénégal ci mbir mii ci Yewwi Askan dañ cee doxale doxee nu naa fekk.
Ci naka?
Parce que ñi mu ñu wax dëgg.
Société civile bi ci ñan, ci ñan?
Société civile bi d'une manière générale la, parce que la ngay dégg ñu noonu nañ dàqale élection yi, nañ fexe ba ñëpp bokk élection. Code électoral moo wax ni nii lañ ciy bokkee.
Mais loolu mooy seen rôle quand même pour mieux Dans ce pays.
Non, loolu du seen rôle. Xam nga lan mooy seen rôle? Xam nga rôle société civile mooy lan?
Ñoom
Mooy nañu respecter les lois de la République. Code électoral bi moo tëral ni nii la ñu duggee bokk ci élection. Boo defee lii, mën nañ la ko may nga defaraat ko. Boo defee lii, kenn du ko defaraat. Ko société civile li mu war a wax mooy képp koo xam ne respecté woo code électoral bi, waroo bokk ci élection yi.
Mais nag honorable, léegi-léegi da nga wax benn affaire bu dangereux, da nga ni yaa ngi demander à ce que manifestation bu 29 juin bi bu ko kenn autorisé.
Dama non, bul waxati bu ko kenn autorisé.
ci loolu
Waxal ma li ma wax, dama ne nañ ko tere, nga naan ma bu ko kenn autorisé.
Waaw, mais loolu nga wax di.
Nañ ko tere, nga naan
tere ak bu ko autorisé wu, loolu benn du benn.
Xam nga non, dëgëree nañ buñ ko autorisé ak nañ ko tere bokkuñu. Nañ ko tere laa wax.
Waaw, d'accord, ba tey nañ ko tere.
Bu ko wàññi, nañ ko tere. Saa yi bu lu mu leen jaral nañ ko jaral, parce que nag quand même ça devient excessif rek, soxna si.
Waaw, d'accord.
Yow nga def sa tooxi doona, nga yàq sa liste ba pare na nit ñi kaay leen dee pour sama liste bi jàll.
Mais sëñ bi nag
Waaw, ta nga bàyyi di ma wax sëñ bi, man soxna si. Donc mais waaw, d'accord, mais ba tey
waaw, soxna si bokk yekk mu soor wala boog yekk let boo bëggee.
mais c'est-à-dire soo gisee ma bëgg taxaw foofu, parce que sànq da nga wax ni bakkan dafa fort et que kenn waru foog bakkan, te xam nga ni manifestation bi suñ ko interdire, ñoom déterminé, engagé wu ni day génn malgré tout les manifester, te boobaa peut-être dina am ñeneen ñoo xam ñaanuñu ko Yàlla, mun nañ ci am ay gaañu gaañu wala ñàkk seen bakkan.
Xam nga tubaab daf ne, tubaab dane,
Donc pour jàmm am et que nit ñi nekk ci jàmm ak salaam, mun nañ ko autoriser rek, war nañ tamit réew mi réew démocratie la.
tubaab daf ne, tubaab daf ne la violence c'est la cause de la violence.
Waaw.
Gis nga fitna lay indi fitna, loolaay fitna. Yewwi Askan Wi bu fi violence amee ñoom ñooy responsable yi, ñoom la seen liste baaxul, amuñu ngorog nangu ne ñoo juum. Te Ousmane Sonko le 21 même wax ne seen liste bi baaxul. Ñoom bu ñu amee fu ñuy manifester ngir seen liste bi nañ dem kër Déthié Fall.
Waaw, Bougane mi nga xamante ni tamit ay listam baaxoon na, moom ci njëlbéen ba moom ñu daal di koy ni ko demal toog bokkoo.
Waaw, Bougane ñu ne ko bokkoo parce que liste am baaxul ndax am na problème parrainage.
Beneen kaa ngi noonu moom it de pa problème parrainage
Waaw, mais ëpp na 15 parti wala coalition.
dem na fépp boole ko, te loolu tamit du yoon, war nga ci wax.
Non, xam nga seen parrainage baaxul rek. Gis nga soxna si dama ne gis nga soxna si politicien wax dëgg daf koo jafe.
Ah, kon Bougane tamit moom tamit il est fautif, du injustice.
Politicien du xaritu dëgg parce que dañu ni ñoo xam ne dañu bari tappale, ci laa bokk. Gis nga ñëw ñu dàq seen liste ci parrainage la leen da gis nga benn xam xoole am na koo xam ne xam nga lan lañ ko dàqee. Bi mu yóbbu caution dafa yóbbu chèque barré. Waa CDC ne ko ñun duñ jël chèque barré, chèque de banque la ñuy jël. Dem nañ ba indi xaalis bi jox leen ne leen dañ ko bëgg a jël, mais waa CDC ne leen duñ ko def parce que code électoral santaane wut loolu. Koo xam ne dañ laa dàq ci chèque barré, dàq ay nit ci parrainage, yow nga def saw tooxi doona jël sa liste du def ci doublon, liste bi incomplet ñu rejeté ko nga ne damay bokk. Mais sëñ bi loolu ñàkk respecté Sénégal yi la. Mais nag li ma jaaxal du ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Khalifa Sall ñàkk respecté Sénégal du son problème.
Mais
Lu tax Sénégal yi nangu nit bañ leen a respecté?
mbaa may Bougane boobu bëgg naa nga taxaw fa tuuti parce que tamit c'est important. Bougane tamit di taskatu xabaar, waaye itam di nit ku influent fii ci réewum Sénégal. À chaque fois ñu jàpp ni wala moom tamit ba tey ci kàddoom gis ni à chaque fois dafay subir ay injustice yu bëri. Bu mu demee tamit di déposer li nga xamante ni moo di listam, mu nekkaat beneen frais, ñu gis ni ca njëlbeen moom lañ ko teel wax ni ko bokkoo teg. Loolu dama bëgg na nga kaat parce que ñëpp xam nañ ni yow nitu dëgg nga et que da ngay àtte.
Waaw, léegi soxna si xam waaw li ma bëgg léegi doo wax gars yi ñu indi, waaw doo wax sa gars yi ñu indi benn dictionnaire fii ñu xool baatu injustice lu muy tekki. Parce que yow lu jóg rek nga ne injustice. Yow ko waa xam non dafa nag yow ñu ne la wutee parrainage, nga ñëw say parrainage matut, nga bëgg dina injustice la.
Ah, mais li jàpp li yow li jàppee ko injustice. Waaw, ah,
Waaye sax na si yow nag lan mooy injustice?
ne la
Injustice mooy loo xam ne dañ la ko teg, waaye loo xam ne yaa ko teg sa bopp. Kon ñoo ko teg seen bopp, ñoo wuti parrainage ba matut.
anu ko tegee boppam bu ko su ko leeroon ni ko ay parrainage am baaxul, est-ce que dina ñëw di ko déposer? Moom gëm ni ko saytu ko tamit gis ne ay parrainage am baax na, ñëw na kii ko.
Non mais ah d'accord, mais loolu mën na laa bañ a leer, mën na laa bañ a leer, mais dama laa liggéey. Gis nga ñoom Thierno Alassane Sall, ñoom biñ yóbbu seen liste parrainage bi pratiquement dara lañ ci laalu parce que dañ ko liggéey, am logiciel defar lépp ba mu impact ñu yóbbu ko.
Waaw.
Mais pour ñoom lu tax mënuñu ko? Wala buñ ko mënul nañ wax ñoom Thierno ñu dimbali leen, jàppale leen, loolu lañ waroon def. Kon encore une fois dans cette affaire là Sénégal amul Sénégal amul problème mu parrainage.
Législative 2022 yi koo ci àndal? Législative 2022 yi Moustapha Diakhaté kum ci àndal?
Ah, ñi ma bëgg ñu woteel leen de mooy waa Aar Sénégal.
Waaw, parce que ba ngay wax sànq ba tey gis naa ne waa Sénégal ngi doon dul baaraam.
Waaw, ndax am nañu ñoom ay nit yu baax lañ, duñu soskat, duñu fenkat, duñu yekkatu fitna, te am nañ programme. Li may ñaan, li may wax Sénégal yi daal, xaal ma wax leen li may wax Sénégal yi daal, non bokkuma ci seen coalition, mais ñoom laay faral, ñoom laa àndal.
Yaa nga ca biir, yaa nga ca biir fu mu ne nii ak sa mbooloo, waaw wala déet? Waaw, mais daal ñoom nga ko yéene. D'accord.
Li may ñaan Sénégalais yi, bu ñu woteel Bennoo, bu ñu woteel Yewwi Askan Wi, bu ñu woteel Wallu, ñii kuñ ci woteel rek sànni seenu carte.
Honorable, ça a été un plaisir de recevoir la. Ñu bàyyi la également nga waa nga tàggatoo.
Ah, man lay gën a man la gën a neex parce que damay wax ne seen man li ma dese ci àdduna mooy di waxal Sénégal ak di wax ak waa Sénégal. Kon ku ma jox micro man ngay dimbali. Encore une fois maa ngi lay remercier, di fàttaliwaat réew mi rek ne élection yi ñu jëm, élection yàgg na am Sénégal, mais nag sénégalais Sénégal danoo tàmm fu ñu jubee élection rek opposition rawatina ci mel na ñu jëfur.
Maa ngi lay remercier également.
2000 lu ne lañ njëkk président Abdou Diouf avant élection yi ba ko Abdoulaye Wade yóbbu deuxième tour lañ ci mujj wax. 2012 lu ne lañ njëkk Abdoulaye Wade ba mu demee deuxième tour la ñu noppi. C'est-à-dire que politicien sénégalais moo tàmm su jubee élection di wax tuxi doona, su ko gañee ne élection yi baax na, buñ ko gañee mu ne dañ maa sàcc. Loolu moo war a dakk. Léegi nag pour mu dakk, yéen journalistes yi am ngeen ci responsabilité, société civile bi nga xam dañoo jub te am fit am nañ ci responsabilité, waaye jàpp naa ne kilifa yi diine yi aussi am nañ ci responsabilité. Mais nag responsabilité boobu mooy ñi wax politiciens yi nañ bàyyi Sénégal yi ñuy foye. Ousmane Sonko foye na fi Sénégal ba 14 nit faatu ci mois de mars. Bëkk démb Yewwi Askan Wi foye na Sénégal yi ba ñetti nit faatu ci.
Ça suffit.
Mais Fatou, yooyu yëpp ku ci nekk si ñaari côté, man sama laaj yi jeexoon na sa, waaye foofu boobu foofu nga pëtaxlu, parce que ñoom bi ñu may wax ni ma temps bi jeex na tàkk. Mais si moor yooyu yëpp noonu ngay wax depuis sànq ba tey, les responsabilités également sont partagées, parce que ka nga xamante tamit moom moo autorisé wul manifestation ba ay bakkan rot ca, ak peut-être ña nga xamante ni ñoom ñoo woote, ku ci nekk am nga ci li nga xamante ni mën nañ ko dut baaraam.
Ousmane Sonko jamonoy couvre-feu, su jógewul woon kër góor gi dem fekk ay xale yu jigéen ñi di ko bës, duñ ko jiiñ viol. Su mbokk mais toog kenn jiiñu ko viol, man mi kenn jiiñu ma ko. Yaa ngi dégg lu mu la wax? La mu def, yow boo amee sa borom kër bu ko defee xam nga ne ngeen jote. La mu def dem ci guddi xale yu jigéen di ko bës, yow sa borom kër bu ko defee yow xam nga ne nga naaw ci kawam. Nañ bàyyi Sénégal yi ñuy foyee. Boo demee foo xam ne waroo faa dem bañ teg la fa tuuma, da nga am gorog jàkkaarloog ñoom. Waaye nañ dañ ma complot léegi ne nee nañ Mamour Diallo moo ko complot, génn nañ, bàyyi nañ Macky Sall parce que nañ Mamour dara du ci dëgg, moom moo demul fu mu war a dem. Parce que nag xam nga mbirum viol bu ñu la ko jiiñee foog nga wutu lay, ndax sinon day tas sa kër.
Mais kon daal da nga jàpp ni moor yooyu état amu ci benn responsabilité.
Kenn kenn leen rey muy Ousmane Sonko, moom mi dem fu mu wërta dem, ñu jiiñ ko fa, au lieu mu assumer ko mu ne dañ ma complot, woo Sénégalais yi ñu gëm ko de bonne foi, ba 14 nit faatu ci.
D'accord.
Bakkan yooyu mi ngi ci loosam ba yemal xiyam. Dana ko leeral moom suñu borom subhanahu wa ta'ala.
D'accord.